Waaw, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Troisième combat de la soirée, Zal Siteu moo fi jàkkaarloog Tapha Leer numéro 2. Arbitre bi arrêté waat na combat bi. Lu xew? Arbitre bi arrêté waat na combat bi. Lan moo xew? Lan moo xew? Arbitre bi arrêté waat na combat bi. Kii di Tapha Leer numéro 2, coach Mbaye Faye moo ko toogal 16, waaye kii di Zal Siteu, Thierno Sakho moo ko toogal 16. Lan moo tax arbitre bi arrêté waat combat bi? Lu waral arbitre bi arrêté waat combat bi? Lu waral arbitre bi arrêté waat combat bi? Lu waral arbitre bi arrêté waat combat bi? Waaw, lan moo, attention, arbitre bi génnaan na seen diggante, sifflé waat na combat bi. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Mi ngi noonu, diggante Zal Siteu ak kii di Tapha Leer numéro 2. Zal Siteu mi ngi jógee école de Boy Sey, nekk fële ca Kër Massar Jaxaay. Tapha Leer numéro 2 mi ngi jógee école de Doudou Bakassar, coach Mbaye Faye moo ko toogal 16. Waaye kii di Zal Siteu, Thierno Sakho moom moo ko toogal. Attention, essence de coup, dooral ma door. Attention, jëli na ko, jëli na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Mi ngi noonu, Tapha Leer numéro 2 daan na Zal Siteu. Tapha Leer numéro 2 daan na ko. Le poulain de Mbaye Faye bëre na bëre bi, daan na jëli bu rëy. Mi ngi noonu. Waaw, daan na ko ndeysaan. Dem na jëli adversaire am, dem na jëli ko, dem na jëli adversaire am ndeysaan. Dem na jëli Zal Siteu, dem na jëli Zal Siteu. Zal Siteu na, Thierno Sakho dem na jëli ko. Entraîneur am Thierno Sakho dem na jëli ko ndeysaan. Zal Siteu na, jëlal coach Mbaye Faye, mi ngi noonu. Mbaye Faye moom ngay am noonu. Poulain wam bëre na, daan na jël bu rëy. Mi ngi noonu, kokoy coach Mbaye Faye bu école de Doudou Bakassar. Waaw, poulain wam bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Jël ko, jëlal Zal Siteu. Waaye ndeysaan, kii di Tapha Leer numéro 2 daw na, dem na sibile ji. Tapha Leer numéro 2 bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy, daan na Zal Siteu ndeysaan. Zal Siteu mi ngi noonu. Bara dem na jëli ko, Bara dem na jëli poulain wam, Bara dem na jëli poulain wam ndeysaan. Bara dem na jëli poulain wam. Vieux Fall, Vieux Fall manager, dem na jëli poulain wam ndeysaan. Waaw, ndeysaan, Zal Siteu daanu na. Zal Siteu ñàkk na combat bi ndeysaan. Tapha Leer numéro 2 daan na ko. Tapha Leer numéro 2 daan na ko ndeysaan. Siisu na, siisu na, rakk ji jógal ñibbi. Bëre nga ba dee waaye daanu nga. Tapha Leer numéro 2 daan na Zal Siteu. Kii di Zal Siteu, Thierno Sakho moom moo ko toogal. Attention, essence de coup, dooral ma door. Attention, jëli na ko, jëli na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Mi ngi noonu, Tapha Leer numéro 2 daan na Zal Siteu. Tapha Leer numéro 2 daan na ko. Le poulain de Mbaye Faye bëre na bëre bi, daan na jëli bu rëy. Mi ngi noonu.